Kon nag fi réew mi toll fii mu ne, nga xam ne ñépp a tiit ci fitna yow fi, ku fi am kàddu gu ñuy dégg ñépp a ngi lay diglu, ndax fitna li ko yee nelawalu ko, te ki jiite réew mi genn kàddoom képp mën naa indi jàmm ci réew mi. Kon nag wax ak moom jot na sëkk ci képp ku muy diglu say wax. Yilif àdduna ak li ci biiram nag jërul benn bakkan bu faatu, rawatina dib jullit. Buur nag bari na lu muy dugg, ña ko wër ñoo ko ci dugal. Waaye yow buur, bàyyil xel te fàttaliku bu baax démb ba nga soxlaa lii nga yore tey te mënoo ci woon a jot, ña jógoon jàppale la ba nga jot ci, ñooñu ñooy waa réew mi. Kon na nga leen diglu tey, ndax réew mi teral na la teraanga joo xam ne mënoo koo fay, te réew mi mooy waa réew mi. Na nga fàttaliku ba ñu la bëggee fitnaal démb, ñépp a jógoon jàppale la, dox sa digganteeg ña la naroon a fitnaal. Kon tey bul nangu fitna di wàcc ci kaw ña doxoon sa digganteeg fitna yi démb. Kon ña la doon jàppale démb, suñu wëlbati ko bu ko jàmmaarloog yow tey, seetaatal sa bopp te seetaat bu baax ñi la wër. Fàttaliku démb, xalaat suba bokk na ci liy dimbali asgor. Te bul nangu ku la yàqal sa nett lépp ëllëg ngir njariñal boppam, te lu mu mën a doon mujj gaa ci ëpp solo. Te lépp lu ñu lay laaj ëllëg, xamal ni nga koy sàmme tey. Ñi nga fi wuutukat ñi ngi waxtaane ni ñu yore woon réew mi ak ni ñu ko ñàkk. Bul nangu ñu gën laa rafet la way. Adduna doyloo fi nekk, waaye lu doy amu fi, ndax àdduna ci boppam doyul. Bàyyil xel ci ne lépp lu jóge ci loxo jaar ci say loxo di dem ci yeneen loxo, jaay ci ab sañ-sañ dug nite. Te nga gën a fonk te gën a diglu ñi lay wax dëgg, te di ca seet Yàlla seen borom, ndax ñooñu ñooy ñu bëgg réew mi. Ñi ci des seen njariñ lañu ànd ak yow, dañu lay ba max ba nga dugg ci biir kàmb ñu wëlbatiku. Te loolu yaa ngi koy xame ci ñi la wër tey, ñu ci bari ñooy ña waroon ki nga wuutu démb, te su seeni pexe jooyoon démb doo toog fi nga toog tey. Bàyyi ci xel bu baax, bàyyil xel bu baax ci ñiy yëkkati seen kàddu ci réew mi. Ñépp bokkuñu yem. Bi ngay jot ci réew mi amoon nga duggin wu rafet, liggéey nga fi itam lu ñépp gis, kenn mënu koo weddi. Kon bul nangu ku xajamal sa liggéey. Buur xeex jigu ko, ndax su gañee du bett kenn, te suñu ko gañee mu am gàcc. Rawatina sa njabootu bopp, ku la war a wet bul doyee defi kanamam bam di la yeb. Jamono yii nga toll nag, ku lay wax te bañ laa jay mooy sa soppe. Bul nangu ku lay xiirtal mukk ci loo xam ne du la ci dimbali, te su fitna yewwoo ci réew mi di nga ci wéet. Ñooñu la wër naan la dañ laa yab, su fitna yewwoo ci réew mi soo geesoo doo ci gis kenn. Te fitna kenn du ko xeeb. Buur yu bari xeeb fitnaa leen tàggaleeg seen nguur. Nguur borom bi nee na maa koy jox ku ma soob, moo tax bi nga ciy jot mu yomboon, sunu borom moo la ko joxoon. Waaye nee na maa koy xañ ku ma soob, te su boobaa loo ca ngoy ngoy du la ko tey ñàkk, ndax daf koy nocc la wax. Nee na damay nocc nguur ga su ma koy nocc ci ki ma ko joxoon. Su jeexagul nag, su fekkee nguur gi jeexagul nag, kenn mënu la koo xañ. Waaye lu daawul xew su xewee bul fenati. Xalaat ci bu baax te xalaate ci ak sago, te nga bàyyi xel bu baax ci ñi la wër. Du yow yaa leen yitteel, fi nga toog moo leen yitteel. Ku la fi wuutu su ëllëgee ñu def ko nu raw ni ñu la def. Bàyyi ci xel bu baax. Xel muy jariñe nag mën naa jóge fu ne, bul xeeb kenn, bul xeeb benn xel itam. Yaxfirullahu li wa lakum.